Mbégte ak contentement bu baax a baax a baax jàkkaarloo amee internet yi bàyyi xel site internet yi nga xamante ne ñoo nekk fii ñëpp, mënuñu tudd tur, waaye combat bu neex dafa taxaw ci diggante bi. Ñu jëm le 1er novembre, ñu am nag Amadia Production, mu war a nekk le retour de Amadia Production. Nee naa dina neex, dina xumb te dina daga, ndax ñun ñëpp dañuy sot. Xam nga dompal sax ci sot la bokk, te ñun ñëpp dañuy sot ci combat bi. Yéen ñi nga xamante ne yéenay site internet yi nag, défier naa leen, dem leen ngeen jàppale Amadia bu baax a baax a baax ci journée bi muy waajal nii. Ku ci liggéeyal nag, boo ñëwee doo dugg. Man loolu man maa ko géré, yéen ñëpp laay waxal. Waaye nag dañ fay taxawal combat mu neex ci diggante ki nga xamante ne mooy Fils de Lirou, doomu Cambérène bi. Bu jógee, waa Cambérène yëpp dañuy jug ànd ak moom. Waaye nag muy jàng, muy dajeeg xale bu doy waar, ñu koy wax le phénomène de l'arène nationale. Maa ko tuddee, mooy doomu Kër Mbay Fall bi. Bu jógee ànd ak waa Kër Mbay Fall yëpp, muy Boucher 2, di rakk ci nga xamante ne mooy Boucher numéro 1. Waaye boo ko waxee mu ne la: "Matu, man maay sama idole bopp. Loo gis ci làmb, man maa koy jëlal sama bopp, amal ko sa waa Kër Mbay Fall nag yaakaar ko." Waaye nag doomu Cambérène bi tey bu ñëwee ànd ak joow bi, ñëpp ñëw, li gars yi di wax samouraay, ñëpp ñëw ànd ak moom, muy le 1er novembre. 1er novembre nag vendredi lay tombé, mais férié lay doon. Dinañ ci rendre hommage ki nga xamante ne mooy suñu papa Gaston Mbengue. Loolu maa ko ci yokk, ndax boobu mooy tombé jour anniversaire am. Ñaari mbëri nag, kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Fils de Lirou, nuyu naa la.
Waaw Matu, maa ngi wax onze billah bismillah ina wala yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Di nuyu sama Serigne bu baax Mohamed Mbacke leeru Sëñ Abdou Karim. Di nuyu waa Cambérène, axlu baytu rasul gi yëpp, waa Daaru Cubu, waa Touba Marbat, benn tali ñoos mun, waa Ngoy Aline Sylla. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu sama papa, sama yaay, sama turandoo, sama tante, di nuyu waa kër gi ma nekk, père, di ko nuyu ak soxnaam bu baax yaay Kumba, di nuyu njiinaan. Waaw, di nuyu Cambérène gi yëpp yëpp yëpp. Dina wax Fils de Lirou am na bés, nañ ko waajal bu baax a baax a baax la. Waaw, grand combat loolu mis naa ko, du lu bees daal. Waaw, di wax ñëpp nañ ko waaj le premier incha allah. Bégg naa ñëpp, nuyu ñëpp, di nuyu site internet yi fi nekk yëpp, di nuyu Amadia bu baax, di nuyu sama papa Fallou Ndiaye. Waaw, nuyu naa ñëpp. Waaw, di leen wax gaa nañ ko waaj rek, maa leen ko ameel.
Le premier novembre.
Waaw, ñoom xam nañ nu muy demee.
Du yomb de.
Incha allah.
Boucher.
Waaw.
Nuyu naa la.
Matu, fay naa la bu wér a wér. Waaw, maa ngi si jàmm bu wér.
Mais Boucher, ci tawat nga jógee de.
Nice, waaw.
Perfusion nga buddi daal di ñëw.
Waaw, noonu la demee.
Jàmbaar ci biir jàmbaar.
Waaw, jàmbaar si biir jàmbaar, ñu ngi si jàmm bu baax. Waaw, maa ngi nuyu gars yi fi teew yëpp, di nuyu képp kuy journaliste di sonn si làmb rek, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu sama ménageur Père Sowru, di nuyu sama coach Ngañ, di nuyu waa Kër Mbaye Fall gi yëpp, di nuyu sama booy waa Afia, xam nga, di nuyu waa Mbaar bi, waa Riiba, waa Kër Mbaye Fall gi yëpp, banlieue 13, xam nga, ñoom Mod Naar, ñoom Pëlëk, Daasit, Jap, gaa yëpp, su ma limee damay juum, ñoom Rahman, xam nga, sama booy Afia yi, xam nga, di wax ne nag gaa yëpp nañ préparé grand combat lañu am le premier novembre, te ñëw na ba pare. Gaa yi pare rek moo si des, nañ pare yëngal stade bi, gaa yi yëngal si kaw, ma yëngal si suuf, ñu jëli ndam li. Waaw, sama
Ñu woo la ko, wax la ko, proposé la rek nga jël ko, mu combat, mu nekk combat ba nga xamante ne dañ ko doon yàgg dox.
Waaw, non, mais moom moo gis si man champion.
Ah.
Moom moo gis si man champion, moom champion ne champion laa, mu bëgg a bëre ak man, te loolu dama koy nangul loolu, ndax bëri na fi ay moromam yoo xam ne nangu ñu maa jël, moom mu jël ma ko. Waa, xam nga, loolu laa koy seedal ko. Waa, moo tax na ñëw première, ma daan ko, xàllal ko yoon, ku mu bëreeteel daan ko, loolu kese la.
Fils de Lirou, jege si. Dégg nga lu mu wax? Nee na yow yaa gis champion, bëgg bëreeg moom.
Waaw, moom champion la de. Defe naa parcours bi mu def, ku ko def champion nga. Te man ñaan naa yàlla bu ma daanee, ñun ñoo xam ne Fils de Lirou ki mu daan kat champion la. Waaw, lamb nag moo ñu boole quoi. Moom mi ngi jàpp ni man maa koy laaj, mais lamb moo ñu boole, ñu war a bëre. Bu dee maa ko laaj sax, bu la première dina xam ne man du ma moroomam.
Ah.
Waaw.
Boucher, tourné nga jege si fii yéen ñaar. Dégg nga lu mu wax?
Non, nice, loolu.
Jege si.
Loolu moom bëgg-bëggam la wax rek, ndax moom bu ma laajee gars yi xam nañ, bu ma laajul gars yi xam nañ. Man du ma nekk si média bi mu tiim ma may wax loo xam ne naka sudul noonu la. Te bu jour ba lu mu foog ni ba lu mu gisoon si man ba yaakaar ni loolu la fay fekk, non, du fa fekk loolu. Tey sax mbër bi ñëwul, mais bu jour ba leneen laay solo ñëw.
Waaw. Mais Fils de Lirou, wuyul.
Moom nee naa ko moom nooxóor la. Bu làmb jaar dëmm yi ñooy ñëw. Pour mu xam ne moom du dara. Moom nooxóor la. Bu làmb jaar dëmm yi ñooy ñëw, papay nooxóor.
Nee ko làmb jën, nee na moom dëmmay ñëw. Waa dëmm bii nit mooy ñëw, nit bu set wecc mooy ñëw, nit bu set wecc mooy ñëw jour làmb ja daan la, incha allah.
Boucher, loo yaakaar maa la si man.
Loo yaakaar yow? Loo yaakaar yow? Man yàlla laa Man yàlla laa yaakaar, man yaakaaruma doole.
Doole laa yaakaar. Képp kuy julli yàlla la yaakaar. Moom mënu ma jaxase internet yi.
Yow doole nga.
Yàlla laa yaakaar. Teg si nekk taalibe. Bu làmb jaa bu arbitre ne prix fu mu taxaw ma fekk ko daan kii du ma moroomam. Yàlla xam ne kii du ma moroomam.
Yàlla xam na ni duma sa moroom. Yàlla xam na ni man duma sa moroom.
Foo teg loolu?
Fu ma ko teg? Sama gëm-gëm xanaa.
Ci mën a bëre.
Mais sama gëm-gëm.
Yéen ñaar ku dàq bëre?
Man.
Yéen ñaar ku dàq bëre?
Kii nee naa la matu, kii du ma wax moom mu may yab. Kii maa ko ëpp lépp, maa ko dàq bëre, maa ko ëpp doole, maa ko mën. Te bu làmb jaa moom dina xam ne man du ma moroomam. Kii làmb boolewuñu.
Wuyu, jege si Bousse, jege si.
Xool ko.
Xam nañu mbër bi ñëwul.
Waaw, xoolal.
Tàngalal tuuti rek.
Commencé naa làmb nii, yaa ngi koy gis nii, commencé naa làmb di sangoo ay gàllaaj ak saafara. Loolu sax génneewu la si. Yow jàppale yow.
Man moom
boo ko sekkal sax, yow bi nga ko sekkal yow nga xamul. Te jour ba maa ngi wax journaliste yëpp comme li ma waxoon rek. Bu jour ba bu ma ko jàppee daan ko, ku seedewul ni man champion laa, damaa war a bëre ñi si kaw, ma bàyyi la.
Man damay làmb ak du ma làmb ak yooyu moom concerné wu ko. Man mbër laa, deret bi mooy daw. Cambérène laa dëkk. Man maay original booy Cambérène bu dëgër bi. Ah, dafa dof.
Mais man deretu Kër Mbaye Fall mooy daw sama yaram. Kër Mbaye Fall ku ne xam na nu mu mel.
Mais Bousse, kii boo ko waxee mu ne yow da ngay toog di naan da ngaa mën a bëre. Nee na moom dafa la bëgg a wan ni dalaa bëgg a jàngal bëre, bëre loola ba nga xoox.
Waaw.
Ci le premier.
Non, mais loolay yoon. Ñu bëre combat boo xam ne maanaam ñëpp dañuy toog téye seen micro, ñu cons ko mu neex.
Ah.
Su wëggee xanaa xamoo ni bu dëgërul tuuti day gaaw a daanu, damay sonal, day gaaw a daanu, noppal ma te dëgëral tuuti rek te Yàlla tax.
Man mosuma bëre ba mi-temps te mosuma ba bëre ba pare ñu ne Fils de Lirou cam.
Nee na nga
Su ma bëree ba pare xam nga ne kii dof la.
Nee na nga dëgëral tuuti.
Te man maa la gën a dof, maa la gën a wóor.
Waaw, dof nga.
Palamtu bi nga nekkee di wax rek nga war a bàyyi. Bu làmb jaa nga dëggal sa bopp. Làmb ji du ay wax, entraîné la am doole. Maa la ko ëppale fuuf nag.
Mais loolu yaa ma ko ëppale. Le premier incha allah ñoo ngi si biir. Le premier bu ñu duggee si biir géew bi ma jàpp la daan la facilement, du yàgg. Non, nice. Li ma ko wax rek instant bii nii, bu jour ba dinaa solo leneen ñëw.
Nga daan dajal ak adversaire bi, est-ce que benn?
Loolu la ñëpp wax, nee nañ adversaire bi ma dajanteel bokkul ak bii nii. Comme que bokkul ak bii te parcelle la jóge. Incha allah dinaa ko won amul différence.
Man daal leen laay ñaan. Ama Dia dafa fekk ay xale mu jël leen. Waaw, am na ñeneen ñu yelloo bëre grand combat, mais moom dafa fekk ay xale mu jël leen ba bëgg bëre loo leen grand combat. Ngalla dama koy ñaan promoteur bi, yaakaar bi mu am si ñun moom bu mu ko tas. Moom dinañ bëre, dinañ xeex. Su ma ko jekkoo pour daan ko sax du ma ko daan, dina bëre, dina xeex ba pare.
Maanaam boo ko jekkoo doo xeex, boo bëri moom da ngay xeex ak moom ba
Su ma ko jàppee pour daan ko du ma ko daan, damay bëre ak yow, xeex ak yow ba pare.
Xanaa déggoo lu ma la wax? Kii mbàcc mbàcc laa koy def. Déggoo ma de, ñun amuñu lu ñuy ragal.
Mais bu sa arbitre sifflé
Ñun ay doomu Yàlla lañ, amuñu lu ñuy ragal ñun. Déggoo ma de.
Yow ñeme woo ma. Yow wax ji moo neex nii rek.
Yow ku la gis xam ni français
laa la wax. Man français laa, xanaa nga dof.
Léegi français nga, man anglais laa.
Français laa, mais maa la gën a dof.
Man anglais laa.
Te bu làmb jaa laa la wax, na nga dëggal sa bopp, maa la mën fuuf. Yow xam nga li ma lay wax bu baax.
Noonu la demee, yaa ma mën.
Man nekkul mbër yi nga xam ne dañuy wax ni bu arbitre ne prix ñu def leneen de. Yàlla xam ne ni fii laay waxee, ñëpp a ngi dégg, ñëpp a ngi seetaan. Bu arbitre ne prix ma fekk si ko.
Noonu la demee nag, loolu laa bëgg. Bu arbitre ne prime ñu dajante man ak moom.
Bu ngeen dajee.
Waaye yow buñ dajee lu fay am ñëpp dinañ ko xam.
Bu ngeen dajee.
Bu fi dajee Yàlla dogal li mu war a dogal ma daan ko.
Nen du dajee xeer.
Moom nen la.
Nen du dajee xeer.
Kuy xeer bi?
Kii fuñ daje mu daanu. Wax laa la wax, nen du dajee xeer.
Nee na yaay nen bi.
Xam nga làmb taxawaay nii la. Làmb taxawaay nii la, jour ba nii laay taxawee.
Waaw.
Nii.
Ewa.
Déggoo lu ma la wax de, fu mu laal si man daanu. Nii.
Nii la.
Nii def nii.
Ewa.
Jub xocc mu ñëw ma daan.
Nee na jub xooj mu ñëw nga daan.
Ba jour yi incha allah. Le premier yàggatul.
Yàggatul de.
Laayatul ay wax, ko amatul doole mënutoo am doole.
Weer a ci des.
Waaw, bu le premier dina xam ne maa ko mën incha allah. Man sama yaay daf may yaakaar, sama papa yaakaar ma. Am ñoo xam ne dañ may yaakaar, dama leen war a teral. Si làmb laa leen teralee. Man doomu mbër laa, xaalisu làmb lañ ma ngéntee. Sama papa dafa ma ngénte ba 5 heures mu dem bëri ji.
Kon sa yoon nekkul ci làmb.
Waaw, moom ay papa lay wax, man Yàllaa ma yaakaar. Yàlla.
Làmb da ci am cër de.
Moo tax ma ne la man Yàllaa ma yaakaar. Pare si. Waaw, sama lépp Yàlla la. Noonu la demee. Su ma ko jàppee mu jeex. Am na wax yoo xam ne maanaam waxu kuy wax lu ko neex la rek.
Kon moom day wax lu ko neex.
Noonu la demee. Xam nga lu mu la est-ce que voilà, ay kii ma yaakaar, ay kii ma yaakaar. Fii gisuñu lenn lu ñu fi yaakaar. Fii ku fi nekk sa bopp nga yaakaar. Kenn taxul ngay bëre, sa bopp moo tax ngay bëre. Yaa ngi dégg, gis que ndax li ngay rayante noonu nekkul ne yow chaque jour nit ñi nga koy jox, sa bopp nga koy jox, sa bopp nga koy defal. Yaa ngi dégg? Kon ñëwal man ak yow ñu def li ñuy def.
Bañ see tudd ay kii moo ma yaakaar ak ay kee moo ma yaakaar. Ñëwal ñu rayante man ak yow le jour ba, di nga comprendre lépp.
Bu doon man kase, man kase bàyyi naa bëre, man namu ma dara. Bu dee man kase, bàyyi naa bëre, namu ma dara. Waaw, ñi sama ginnaaw ay ndëri, ay booyu ndaw yu toy nii dañuy sonn si man. Waaw, di woo waa Cambérène gi yëpp, waa axlu bayti rasul bi. Waaw, sang yi nekk Cambérène yëpp maa leen di woo. Di woo waa kër ñoom Valdo bu baax a baax a baax, waa Thiénaba. Waaw, di woo waa kër Père Ali Anne, yaay Kumba, Ama Demba Karambay les 45, Issa Lay, waa Touba, Pape Cissé. Waaw, di woo waa Bool, Ngoy Aline Sila, maa ngi woo ñëpp. Di woo waa Daaru Cubb bu baax a baax a baax. Di woo sama mag ingénieur bi, moom moo ñu ko tàmmal, daam ñu jëndal ay bolok. Lamb ji nag Ama Dia dafa yaakaar si man. Ama Dia yaakaarul si Buuse.
Dina war ngaa jënd 10 bolok.
Ama Dia yaakaarul si Buuse.
Ah, bu ma ñëw ci Buuse.
Daa yaakaar si man.
Mais Buuse kii.
Maa ngi wax ingénieur bi.
Moo tax nga ne yaakaarul?
Maa ngi wax ingénieur bi nag. Waaw, lamb ji bolok yëpp yow laa ko sas, sama mag nga. Maa ngi wax nga jënd bolok yëpp, yaa ma gën a xam. Di woowaat ñëpp, sama booy mécanicien yi, déranger bi, ah, Cambérène, Cambérène 2, Cambérène 1, Parcelles, Grand Médine. Waaw, di woo waa xeer bi nag, surtout waa xeer bi. Ñoom laay àndal guddeeg bëccëg, maa leen di woo bu baax a baax a baax. Di woo Zal, suñu coach Zal 15 mutu am na combat, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Nekorel am na combat, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Papa bu ndaw, Ñang Baalo, Talfa, ñooñu ñëpp maa leen di ñaan suñu borom may leen ndam. Di wax zone 8A bi, ah, Cambérène, ñun ñëpp benn bopp lañ. Final bi maa ngi ñaan Yàlla bu mu am benn violence, que le maire gagne, ndax Cambérène gi dara xaju fa. Ñun ñëpp ñoo far. Waaw, ku ko mérito rek, Yàlla na la ko Yàlla may nga feere kook jàmm ak ya gaay nga la. Di waat ñëpp daal, di woo Pape Cissé, Yulus, Mamor, Libaas Nani, ala sama booy nekk Waalo. Ala maa ngi koy woo bu baax, sama grand la. Di woo ala kas, di woo Pa Jibi, tonto góor, ah, bolog yi yéen laa ko sas, yow ak Pa Jibi, monsieur le maire. Waaw, yéen a ngi si daam jàpp, mais dama bëgg ngeen gën si jàpp. Góor a soog defar nga ko, dama bëgg nga dolli ko waat, ah, béy. Waaw, ndax gone yi ñoom amuñu lu dul Fils de Lirou. Waaw, Fils de Lirou bu xewlee ñoom dañuy sonn pour am béy. Waaw, maa ngi koy sant sama adversaire bu baax a baax a baax a baax.
Ci jël bi mu jël avance.
Saara ak Abu, ah, di leen woo. Di leen woo bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, di sama adversaire nag maa ngi koy ñaan, dégg naa neen dafa tooy. Maa ngi koy ñaanal mu tane jàmm. Waaw, ba jour ji incha Allah.
Jaajëf, ba le premier.
Waaw, maa ngi sant
waaye défier na la, défier na la nag.
Waaw.
Nee na Ama Dia ci moom la yaakaar, yaakaaru ci loolu. Boucher Ketchup. Boucher Ketchup, Fils de Lirou défier na la. Jëndalal booy bi 10 bloc.
Waaw, comme noonu rek, déggoo lu ma la wax. Maanaam xasa xasa moom lu naan fàng moom. Après kenn du ko jeex quoi. Waaw. Maanaam waaw, le premier lu fay neex yëpp maa koy def. Maa indi mbooloo, maa indi supporter, maa indi lépp, maay daan daan bi. Di si woo waa Kër Mbay Fall gi yëpp nag. Di leen wax nag waa Kër Mbay Fall am naa bis le premier novembre. Te ni ma amee bis noonu tamit, noonu la sama mbokk, sama xarit, sama doomu nday gën moor, noonu la amee bis le 9 novembre stade Mbao. Na ko ñëpp ñëw jàppale comme niñ may jàppale, ñu jàppalee ko noonu. Kër Mbay Fall gi doon benn, Kamb, Toldias, Ridis, Zac Mbao, Mbao. Xam nga, di nuyu champion yu nekk Kër Mbay Fall gi yëpp, ku si mel ni Zambala, ñoom Boy Ñaa, ñoom Bébé Ama, xam nga, ñoom Zoo Technique. Di la nuyu yow miy matu, ndax Kër Mbay Fall nga bokk, di représenté Kër Mbay Fall, te fonk nañ la bu baax, gis nañ sa taxawaay. Di nuyu Ama Dia bu baax, di xam di ko wax ne ko nag def na loo xam ne ndaysaan dootul xam lan la. Bu jour ba dina xam ni ñëpp fi ñu dégg Ama Dia bu ndaw sax si comédien moom dinañ ko dégg si làmb ji. Noonu la demee làmb ji. Waaw.
Bégg nañ ci yow.
Noonu la demee, nice.
Jaajëf. Ama Dia ñëwal. Promoteur bu mag baa ngi nii de. Ma ne ko promoteur Ama Dia, nuyu nañ la.
Maa ngi lay fay, Matu.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi jàmm.
Décroché nga combat bu neex. Combat bi bi nga ko tëggee, am na ci ay promoteurs yu bari yoo xamante ne mer nañ, du ma tudd ay tur, xam naa leen. Waaye comme ci yow la ko Yàlla jaarale, mu nekk le premier novembre, ndax combat bi le 16 la woon ci diggante Mbaye Xataa ak Boy Yëmbal. Waaye comme lendemain élection yi la woon, wóorul benn adversaire bi arrangé wu ko, nga taxawal Fils de Lirou ak ki nga xamante ne mooy Boucher 2. Waaye nag ñu ci gërëm bu baax a baax ki nga xamante ne mooy Papa Sëru Matar ak Fallou Ndiaye. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, ndax dox nañ ci ay jéego yu baax a baax, combat bi yomb ci yow. Waaw, ñu yombalal la ko, ñaari mbëri daal sas nga leen, waaye yow it sas nañ la.
Matu, ginnaaw ban sant Yàlla, julli si yonante bi, di gërëm suñuy ñaari waajur bu baax, di sant suñu sëriñ, sëriñ Babacar Sy, di santaat suñu sëriñ Mame Malick Sy, di nuyu suma papa Yoro Dia, taalibe Mame Malick borom bi Karno, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu waa Yëmbal fi ma jógee bu baax a baax, di nuyu presse bi, wax dëgg Yàlla awma seen fay.
Tey jii démb si guddi laa leen woo ñu coordonné lii yëpp. Kon mun naa wax ne maa ngi ñoom ñoo far. Di nuyu nag ñaari mbër yi ndax yombalal leen affaire yi trop, ndax ba leen woowee teguñu si baat. Ku si mel ni Père Sowru, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Fallou Ndiaye def na si ay démarches, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Mais nag kenn du Matar Ndiaye, suma mag, sama xarit, ndax ginnaaw Yàlla lii bu amee ginnaaw Yàlla moom la. Maa ngi ko si sant bu baax a baax a baax. Waaw Matu, comme ni nga ko waxee rek, li nekkul woon suñu choix, mais tamit le 16 leen amoon si diggante boo yëmbal ak Mbay Xadaa, mu am gàllankoor, benn camp bi ne du bëre. Ñun tamit ñu dem jëli ñaari xale yoo xam ne ay espoir lan, yaakaaru làmb. Tey jii làmb ji ñu ko bëggoon bari na trop, mais nag xëy na Yàlla moo ko tudd, man maa koy tëgg. Kon boog di jox gars yi rendez-vous, di leen wax ni le premier ngeen si gis ay surprise yu garaaw a garaaw. Waaw. Mais daal Grand combat moom lañ siy def ko.
Drapeau bi kan la?
Incha Allah rabi, te kilifa nag lañ koy tuddee. Xam naa fii ak ay quelques jours rek incha Allah di leen wax, mais spécial mu nekk Bolo ak doomu Yoof. Ñu si rendre hommage sunu papa Gaston, ndax tey jii le premier suñu ko amee grâce à Makan Mbengue la.
Ba pare mooy anniversaire.
Mu nekk anniversaire am, kon ñu koy rendre hommage, di si woo axlu lamb yëpp, di leen wax ni ñu ngi rendre hommage sunu papa Gaston Mbengue. Makan nag maa ngi koy sant di ko gërëm, ndax mënoon na le premier bi, mënoon na ma ko bañ a jox, jox ko keneen, mais maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax. Di nuyu nag sama maman Catalina. Tey jii lii bu amee ginnaaw Yàlla moom la. Maa ngi ko siy sant bu baax a baax a baax. Di sant PDG Kanji borom ETDR, maa ngi koy sant bu baax a baax. Baye Ndiaye koro dafa def geste bu noble, ñëw ne ma carrément dinaa la accompagner, jàppale la si bis bi. Xam nga maa ngi sant ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu nag sama doomu nday Maar. Maar du ma fi jóge te nuyu ma ko. Wax dëgg Yàlla sonn na si man, sonn na si man, amala jàpp na si, dox na guddi dox bëccëg, mais maa ngi koy ñaanal yéene bu mu am si man Yàlla suñu borom def ko. An nga daal matu, man presse bi laay sant chaque jour, du ma taay di ko wax, ndax man ak ñoom démb la tey door a ñëw. Tey jii ñëpp bari nañ fi, mais am na ñoo xam ne ba mu leen wooyee ñëwuñu, mais tey jii xoolal tey ñu fi teew. Mais presse bi daal mun naa wax ni lamb ji seen lamb la, bu neexee seen lamb la, bu naqaree seen lamb la. En tout cas daal mu ngi noonu daal. Waaw, gars yi daal ñaari mbëri sant naa leen, gërëm naa leen, aw ma seen fay. En tout cas daal que le meilleur gagne, mais daal ku si ëpp supporter di nga am surprise incha Allah rabbi. Waaw.
Loolu dina neex de.
Waaw.
Ayca taxaw leen ngeen photo ñaari mbëri après Ama Dia kese. Wuy sama nday.